Taaw ñi tey indaale nañ mbégte ak kontaante. Jëlal armée bu Ngéwél gi lu muy bàkku lan la? Waa déggal lii, waa kenn waa déggal armée bu Ngéwél gi, waa déggal lii, waa déggal lii. Jël ma ay supporteram. Armée bu Ngéwél bi wàccee stade bi, armée bu Ngéwél bi wàccee stade bi. Waa jëlal lii, armée bu Ngéwél bi mooy bàkku nii. Lu bees tax armée bu Ngéwél moo ko fi indi. Jëlal lu bees tax la indi. Yor na ñaari sengoor, ay sengoor yu ñu def ay gàllaaj. Gis naa ci ay pétaw. Yëkkati na sengoor yi ci kaw, jublu na ko ak ay supporteram. Armée bu Ngor ngeen di armée bu Ngor bi ngeen di am fii tey ci arène nationale mooy baax, moo war a bëri grand combat bi. Di gërëmaale tonton Ndaw, moom mi jaay yére rafet yi ko seerul. Ku ko soxla na nga ñëw Pikine di ko taaf ci wetu école 4 bi. Loo bëgg am na ko, tonton Ndaw. Mbër bi daa indaale confiance bu rëy.
Ñooy baax nii. Waa déggal lii. Waa déggal lii. Waa yow li la la. Waa yow jël kii lu muy baax. Waa déggal lii. Armée bu ngéwél gi mooy baaxu nii. Jëlal lii, armée bu ngéwél gi ak ñi mu àndal. Baaxu na ba pare, armée bu ngéwél gi bàkk na ba pare. Armée bu ngéwél gi bàkk na ba pare.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen bëggee.
Mais li nga gis tey ak confiance bu rëy.
Waaw, noonu la demee, parce que ñun ay doomu géwël lañ. Waaw, te ay dëkk yu bëri dañoo topp suñu ginnaaw, Deni Biram Ndaw, jëm ñaayo ak Caaroy. Waaw, ñoom Sebu Xutaan, ñoom ñëpp topp suñu ginnaaw. Moo tax xam nga rek bu ñu ñëwee dañ leen war a yëngal ba mu yëngu. Tuus nañ lu neex, ay doomu géwël lañ, te incha Allah rabi bëre bi moo koy daax si kattan suñu borom.
Mais jàpp nga ne bëre bi dina gaaw?
Waaw, jàpp nañ ne gaaw nag, incha Allah rabi bu taxawee dëggal boppam, li mu doon wax signature bi mu dëggal ko, na nekk lamb ji gaaw si kattan Yàlla.
Ah, merci waay.
Waaw, noonu la demee, ñoo far bëgg nañ leen.
Am mbokk yi, ñu beer ñu dellu si waat suñu plateau. Gis ngeen bàkk bu neex bi nga xam ne moom mooy armée bu ngéwél gi, moom la indi tey. Ñaari mbër yi taxaw si géew bi nag, si diggante ki nga xam ne moom mooy Ambroise écurie Tefes gi ak ki nga xam ne moom mooy Reenu Guy gi écurie Géejawaay mbooloo. Ñoo ko gisandoo, gis ngeen tey sax dafa ala dawme. Reenu Guy gi tey dafa indi bàkk bu rëy. Ki nga xam ne moom mooy Ambroise tamit indi bàkk bu rëy. Ku si nekk say supporter yëngal, ku si nekk tamit nga wax li nga mëne. Cëppaandaw bi nag moo ngi nii, kon ku nekk na wane boppam. Ambroise dañuy am noonu, ñi ngi waxanteeg moom, sëgg na, am na lu ñu dugal ci ngemb bi, mais Reenu Guy gi moo sut Ambroise. Ambroise moo ñu wan noonu ginnaaw. Arbitre bi ngi waxanteeg moom. Di nuyu Soldio bu baax, di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi nekk sa écurie bi. Di nuyu Baba Mbeng, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Nabu Naana, suñu jigéen. Nee naa ko moom duñ dem mukk fàtte ko, ndax saa su ne day jàpp ci combat yi. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy Nday Ami ak mafia bi yëpp, fàtte ñu leen benn yoon. Ah, mbokki Sénégal, ñoo ko gisandoo si diggante ki nga xam ne moom mooy Reenu Guy gi Ambroise, di ñaari xale yu am jom. Ki nga xam ne moom mooy Reenu Guy gi dafa jóge dernier combat mi ngi jóge si victoire. Ambroise dernier combat mi ngi jóge si défaite. Mu nar a nekk combat bu doy waar.
Ñaari mbër yaa ngi noonu. Arbitre mi ngi waxante ak ñoom. Mbokku Sénégal, fii lay amee rek si biir Setsima TV, saa su ne fii leen koy doxee. Nee naa leen lu waay mënul lu yàqoo ya wax. Di wax képp ku bëgg a gis lu neex. Ambroise mi ngi arrière di dem si ginnaaw. Di jëli ji dernier butéel bi, dernier butéel bi. Ay mbër. Lamb jaa ngi noonu. Lan nga may wax si diggante ñaari mbër yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo, ki nga xam ne mooy Reenu Guy gi ak Ambroise?
Combat bu nar a neex la ñoom ñaar, ndax combat bi derby la, Pikine Guédiawaye. Ambroise fii la dëkk, Ridis fii. Reenu Guy dëkk Guédiawaye, te Guédiawaye ak Pikine xam nga ne derby la. Combat bu nar a neex la de bu nu warul.
Kon ñoo ko déggandoo, dégg ngeen combat bi derby la si diggante ki nga xam ne moom mooy, mën nañ ne Guédiawaye ne Pikine, suñ ne Pikine ne Ambroise ne Kaku, di bëggee mafia Kaku bi yëpp. Ñaari mbër yaa ngi noonu si digg géew bi. Nee naa leen lu waay doon jaay tey lay lamb. Di bëggee suñu sécurité nationale, di leen jaajëfal si liggéey bu rafet bi ñuy def. Di dem ba diwaanu Ndar Géej, di nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu mag, mooy Alikan, di nuyu suñu maam, di nuyu waa Ndar Géej yëpp, ay ñoom Kodda, ñoom Ndeye Gueye, fàtte ñu leen. Di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi nekk biir Ndar Géej, Daam Saw. Di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi jàpp si kor. Arbitre soufflé na combat bi diggante Ambroise ak Reenu Guy gi. Ñoom ñaar ku si nekk demee na côté diggante Ambroise, Reenu Guy gi. Combat bi dafa nekk derby, ndax diggante Pikine la Géejawaay, te diggante Pikine Géejawaay saa soo ko déggee rek nga xam ne derby la, ndax ñoom ñaar ñiy bëre ñëpp seeni grand frère ñoo ko fi defoon, ku ci mel ni Balla Gaye, Eumeu Sène. Ah mbokk yi, Ambroise, Reenu Guy gi ñu ngi leelantoo. Waa Setsima TV, diggante Reenu Guy gi Ambroise ñu ngi leelantoo. Kenn ba tey doxul fekk sa morom, ku si nekk yaa ngi taxaw di déglu sa morom. Mbokk Sénégal, ñoo ko gisandoo, Ambroise dox na wuti ko, Reenu Guy gi arrière na, ñu ngi ci côté saako yi. Arbitre nee na leen sës leen, jegante leen, bëre leen. Li ngeen fi daan wax yëpp nekk ci réseaux sociaux lu ne ngeen wax yéen ñaar, bëre leen. Ñaari mbër yaa ngi léewlantoo. Ambroise méb na ko, arrièreaat. Ñoom ñaar ñi ngi léewlantoo, Ambroise, Reenu Guy gi. Arbitre àtte na leen, andi leen si digg géew bi. Ambroise moom dafa mel ni téere bi nekkoon si bopp bi da ko doon sëne, ndax tekki na ko rof ko ci ngemb li, jaxase na bopp bi, téere bi da ko doon sëne. Kon mbëri dee leen xool bu baax li ngeen di takk, ndax takk loo xam ne da lay sëne moom baaxut. Ñaar arbitre sifflé waat na, ñaari mbër yaa ngi leelantoo. Ñaari mbër yaa ngi leelantoo. Ba tey ñaari mbër yaa ngi leelantoo.
Gueye, xale Pikine, doomu Pikine, war a tëgg mardi le 12 ci Esplanade bi, di lancer benn album moom bu bees bu mu génne. Man li ma gën a neex si son bi mooy xeeru raay. Ay waay, bopp ñu bëri nar na toj waay. Di nuyu mafia bi nga xam ne ñoom la àndal yëpp. Di nuyu Moussa suñu doomu nday. Ah, door na ko génnaat, mais dalul, door na génnaat. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Ñaari mbër dafa mel dañoo bëgg a xeex. Ambroise doon na mépp ko, mi ngi arrière. Ambroise topp na ko. Bébé Gouy Gui ñu wan ginnaaw. Ambroise, ñi ngi xeex, ñaari mbër yaa ngi xeex. Diggante Ambroise, Bébé Gouy Gui, ñaari mbër yaa ngi xeex. Ñaari mbër yaa ngi xeex. Diggante Ambroise, Bébé Gouy Gui. Dooral ma jël la, dooral ma jël. Door fayu la, door fayu. Door fayu la, door fayu la. Door fayu la, kaw dina am, door mu daanu dina am. Jàppante nañ ñaari mbëri. Mi ngi door, Ambroise a ngi door. Ambroise a ngi koy door. Ambroise a ngi koy door. Ambroise, Ambroise yëkkati na ko. Ambroise yëkkati na ko, door ko mu daanu. Eh, xale bi bëreeti na. Xale bi wane dina boppam. Waa Pikine yëngu noonu, xale bi wane dina boppam. Waxoon na ko te noonu la ko defee. Saa su ne mu ne leen pareegul si làmb. Wee, supporter yi li ñuy def baaxul, mi ngi rey mbër mi. Ah, yaatu na, xale bi bëreeti na. Xale bi wan na ko maa la mën. Xale bi bëreeti na. Góoru Saliya bëreeti na. Góoru Saliya toj na fi.
Ambroise, Ambroise daan na ko jël bu rëy. Waa Kàggu tey loo leen wax? Lan moo ngeen di wax?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mari Yàlla Sali mënu ma wax dara, sama xol moo set.
Loo wax ci làmb ji, loo wax ci làmb tey?
Waaw, kontaan rek. Tey lu mel nii moom, xam nga buñ ko xewlee, xam nga yow, xam nga Kàkku, xam nga Pikine. Booy bi dafa am yar, yarama ko may li yëpp tey. Barke Alxuraan. Di ko ñaanal mu continuer ak jàmm ak salaam. Mais Yàlla baax na, li ci suñu kanam raw li bët. Sali, booy bi day dégg daali force, incha Allah.
Loo wax ci site bi Setsima TV?
Waaw, Setsima TV, xam nga ni moom mooy télé bu mag bi. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Kontaan ci yéen bu wér.
Waaw, jërëjëf. Mais Toos, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waa tey da ngaa indi sa poulet tey mu daan, loo yëg?
Tey jii moom xam nga dama ko doon entraîné. Ay rakam toog, ay magam toog. Léeg-léeg dama ko doon teg lu métti. Ñu ne ma Tons, li ngay teg kii foo ko teg? Ma ne leen seen yoon nekku ci. Ndax man maa moom combat bi, moomu leen ko. Ñun course yi, Cheikh Fall ak Cheikh mi ak Pape Fall ak Tidiane Diop. Ñun man maay Xaadim. Li nu daj nag ci la am ba li am, ñu ngi koy sant Yàlla suñu borom. Ndax waa Gàkku dañ ñoo sasoon. Ndax dañoo ñëw bi suñu école, ñu abal ñu benn kër goo xam ni ñu fay course boy yi. Kon Yàlla suñu borom bu mu defee lii tey am mu ñëw ñu préparé ko nu ñu ko war a préparé, andi ko nu ñu ko war a indee. Ndax yow ci koñ ba nga jóge bi ñuy ñëw nag, boo fekkee ñëw gi moo gën a metti. Waaye nag lii dañ ko am, daa am lu doon xaar. Ndax tey lii daa war na am. Ndax Pikine leen dëkk, daa war a defar Pikine. Ñu ngi koy ñaan rek lii jëm ci kanam.
Waaw, jërëjëf.
Di ñaanal waa école Tefes gépp.
Merci.
Di ñaanal.
Mais coach, tey loo wax, coach? Tey loo liggéey la sa mbër bi tey?
Li ma waxati nga wax.
Waaw, loo waxati? Loo waxati?
Ah waaw, waxal li ma waxati rek. Mais comme ni nga ko doon defee rek, kontaan entraînement. Xam nga loolu entraîné lu nekk rek, lii mooy njëriñam, mooy comme li ko si Xaadim wax. Te aussi dinañ sant yéen di leen gërëm.
Gis nañ li ngeen di daj si booy yi. Yéen moom dañ leen war a ñaanal parce que fu booy egg rek yéen a fi egg. Waaw, fu booy egg ña fa egg. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Am nañ kontaan bu baax ci yow.
Non, ñoo la raw fuuf.
Waa gis nga.
Ndax ni ñuy toppee.
Loo wax ci site bi Setsima 1 TV?
Non, kii moom macha Allah, déggoo ma la si kanam a kanam. Tey gën a yokk incha Allah. Gis nga ni ñuy demee nii, ni booy demee noonu lay demee.
Jërëjëf.
Parce que xale la.
Ah, loolu wér na.
Loolu bokk.
Jërëjëf, kontaan.
Ok.
Dañoo bëgg a jël PRN ñun. Course yeeg ñëpp entre mbëri.
Mais yéen foo leen jëm tey, foo leen jëm?
Non, fi ñu jëm ci kanam. Xam nga waxoon naa si Karbala. Am na fu ñu jëm. Mais Saljo mi ngi ñëw. Saljo mi ngi ñëw. Mi ngi nale si kaw toog. Après ngay comprendre.
Ah, ok. Waaw, ok, merci. Ñu indi Ambroise mooy coach mi. Dégg nga lu wax léegi, nañu dem si Ambroise ñu xool ko. Nañ dem ñu xool Ambroise. Ay supporters am yëngal na, indi na victoire. Dañ leen di xool Ambou.
Kontaan ak bég, kontaan ak bég di wax naan ndam ne dañ doon xaar lu yàgg yàgg na parce que dañoo dégg lu ne. Waaye booy bi koo xam ne borom jom la, borom fula la, te ku yaru la, lii jomb ko te liggéey na lu ku ko may. Te xam nga ni mu demee la rek moo tax ñu bëree kii, waaye ñun grand combat la ñu war a bëree.
Mais yéen foo leen jëm, foo leen jëm?
Non, pare nañ pour ñëpp. Xam nga mbëri dañoo doon ñoo xamante ne ni koo si laaj mu naan c'est-à-dire damaa pare te pare wuñu kenn. Affaire bi liggéey la rek, toog si tànk yi, amul leneen.
Waaw, am nañ mbégte, kontaan bu rëy.
Waaw, ñoo far, ñoo far.
Loo wax ci site bi?
Waaw, site bi si kaw ci kanam, man dama koy suivre baax, man moom sama site la. Man moom moom rek laay seetaan, su ma duggee moom rek laa abonné, aw ma beneen site bu dul site boobu ndax sama site la.
Te ba tax loo wax ci mbër bi, loo wax ci mbër bi, loo wax ci mbër?
Na bëre bi daan na daan bi, waxal nañ la ko, ñun waa tefes gi lañ, duñ ragal. Barki Serigne Saliou. Te des na yeneen nag. Robert moo des, Robert Doussouba ak Soldio le 17 juillet. Yàlla baax na. Waaw. Non, ñun méthode bi ñuy préparé bokkut ak gars yi. Ñun entraîné lañ xam, tëdd nelaw, lekk ba suur. Barki Serigne Saliou. Moo tax saa bu ñëwee rek dañuy wane différence. Dégguma. Non, Setsima moom mention très bien. Ay ndaanaan lañ, surtout sa caméraman bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax nag. Waaw, di nuyu grand Abdou bu baax.
Waaw, am na ko jigéen bi mun loor comme yaa ngi jib si lamb bi, gën ñoo xam lii lamb, comme ñun dañuy doog a door. Dañ lay laaj gën ñoo ñaax, gën ñoo wan yoon bi, ñu topp sa ginnaaw comme yaa suñu mag.
Maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Damay faral naan métier bi géej la, loo tànk tànk day des. Li problème bi mooy ñu jàppoo, bëggante, soppante. Liggéey bi loolu kese la. Lu ma mën man am na loo mën, lu ma mën am na lu ma mën loo mën. Métier bi kenn du ko jàngal kenn. Fi nga mën a yem rek ngay yem, fa nga des sa morom continuer. Du dëgg. Lépp loo xam ne soxla nga ko ci làmb rek, nañ ko gëstu, dañ koy xam. Ay ndaw lañu, ay tout tànk lañ. Nañ gën a góorgóorlu waat, gën a bëggante waat, gën a soppante waat, ñun ndaw ñi ne ci làmb te xam ne làmb ci ñun lay mujj.
Mais am na kontaan bu baax ci yow.
Non, yow ñoo far, sama xarit nga, sama doom yaay nga. Di bëggee sa caméraman, ay borom baax ngeen. Ibrahima Khalilou Laye, jàmm ci yow. Am leen tawfeex.
Ok, merci. Ambroise, mais li nga def lan la?
Non, damaa kontaan rek, am xolam nag la ko Yàlla di fay. Nit la koo xam ne nit gënu ko ci àdduna. Barke alxuraanu karim. Nit ku baax la. Xol moo rafet. Bi ñuy génn sànq koñ ba pour ñun duñu yegg see stade ndax mbooloo mu bari. Instant yi nag topp lañu ba koñ ba. Ngeen xam ne kii li koy topp nii du mbër mu ndaw sax lay topp. Te bii mooy troisième combat, mu ngi mel ni ku bëre 10 combat. Di ko ñaanal Yàlla nag. Li mu bëgg ci làmb moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Xolam moo rafet. Barke amul koy laaj te waxu la xolam dafa rafet. Du bu meree sax doo ko xam. Ndax lan? Dafa oyof. Moom noonu la mel moom. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Li mu bëgg Yàlla moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Merci. Bëree léegi diggante Ambroise ak Reenu Guy gi.
Ah.
Diggante Ambroise ak Reenu Guy gi ñu bëree léegi, loo gis si yoon combat bi?
Ah, neex na de, neex na lool, mais nag bi ñuy runkum rek xam ne doole rek a ferfeñ. Waaw, moo tax làmb toujours mbër day entraîné, man loolu laa gëm. Xale day liggéey, mais biñ ne giltum rek làmb ji leer na laaj. Ah, ñuy kontaan nag lool si yéen, di leen ñaanal Yàlla site bi suñu borom def ko mu nekk ay télé télé. Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal, macha Allah.
Jërëjëf papa.
Ma ñëw ba koñ ba, dama bëgg loolu jàppoon ngeen bàyyi ko. Xam nga lu ma leen wax, dama leen ne woon après combat di wàccanti sama Baay Faal yi, di nuyu sama mbokku joolaa yi, di wax sama mag Jules Baldé Junior daf ma dénk Ridis, na ma dama bëgg a teel ma Ridis, aw ma fayam mooy nii. Loolu après la nag, maa ngi jégalu waa koñ ba yëpp, di gërëm ñu ma àndal ñu ñëpp, aw ma seen fay. Sama papa Matar ak Séeréem Sali, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, waa écurie Tefes bi di ñaanal Robert Doussouba, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Soq suñu mag la, dimanche ñoo ngi jëm ci bés boo xam ne Pikine ñëpp ko soxla. Ndiaga Diop naan ko Yàlla na la Yàlla def champion nga téye roi des arènes.
Ak Feeraay Ndiaga sama mag la, dafa ma fayal salle un mois. Ndiaga Diop, kay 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 kay. Ndiaga moo ngi nii, dafa ma fayal salle un mois. Sama mag la, sama un mois la ma fayal salle. Ma ne foofu di entraîné, mu may teg ci code. Tey kii sama mag la, billahi wallahi tallahi, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Damay xiif, mu dem yóbbu ma dibiteer yi, jox ma ma lekk. Billahi wallahi tallahi, kii aw ma fayam. Di nuyu suñu papa Pape Diop, balaa may génn démb daf ma woo ci guddi gi, conseillé ma, te lu ma conseillé tey moom laa bëree. Aw ma fayam Papa Diop, nañ ko fi bàyyi Yàlla.
Ñaari kàddu rek, ñaari kàddu. Dégg nañ li Ambroise wax léegi. Lan la lu xew seen diggante yéen ñaar ba loolu yëpp am ci?
Am suma rakk la, suma doomu ndey la, chrétien la, man musulman la, mais lépp benn xeet bi la rek, parce que ñun ñëpp ñoo bokk fa Yàlla. Du làmb nag moo ñu boole, làmb moo daf ñu dab nii rek. Doomu mbër laa, mais nekkul làmb moo tax tey jii ma nekk di ànd ak ambu. Xam nga Yàlla moo ñu boole ak Feeraay sama doomu ndey, di leen ñaanal ñuy am ay ndam. Xam nga tey jii mën naa ni man lañ gën a xam sax, mais làmb Yàllaa dogal loolu, mais samay waay lañ, du làmb, barki Alxuraan. Di leen ñaanal bu baax jàmm.
Mais mbër, yow foo jëm, foo jëm? Gars yi dañ laa namm.
Non, man gars xam nañ fu ma jëm. Xam nga kan lañ ma war a jox? Kuy sama adversaire? Garga 2. Garga 2 mooy sama adversaire.
Yow am nga fi de champion.
Man doomu Pikine, doomu Pikine laa, du ma ragal.
Rafet na.
Sénégal, mbokki àdduna, ñu delluwaat suñu plateau, ñëwaat comme niñ ko daan defee. Doomu Pikine bi tojati na làmb ji, doomu Pikine bi rajaxeeti na fii muy Ambroise. Gis ngeen jël bu set wi ci bi nga xam ne moom la daan. Gis ngeen tamit li mu wax si nga xam ne moom mooy grand frère am, li mu def si combat bi, li mu jàpp si combat bi. Arbitre nag soufflé na si diggante ki nga xam ne moom mooy Ontia. Arbitre soufflé na si nga diggante ki nga xam ne moom mooy Ontia ak Voix Vocale. Ñaari mbër yaa ngi leelantoo, ñaari mbër yi ñu ngi leelantoo. Di bëggee waa Pikine, di leen wax Yàlla may leen leen ndam, mais nañu def ndànk. Ki nga xam ne moom mooy Ontia, Voix Vocale, ñaari mbër yaa ngi leelantoo. Ontia, Voix Vocale, ñaari mbër yaa ngi leelantoo. Supporter yee ngi jóg di tàcc si diggante Ontia. Door na benn ku, dooraat na, jàpp na, ñoom ñaar jàppante nañ. Fii dañoo war a bëre bëre bu garaaw, bëre suuf lañu war a bëre bëre bu neex. Ñaari mbër jàppante nañ. Ñaari mbër jàppante nañ, ñi ngi dox di jëm saako yi. Ñaari mbër yaa ngi noonu, wàcc na, jógaat na. Ah, ñaari mbër yi, lamb jaa ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu, ndeysaan. Di wax ki nga xam ne moom mooy reen guy gi, di ko wax na muñ rek, àdduna moo demee noonu, Yàlla mën na ko mayaat ndam incha Allah. Ah, mbokki àdduna, suñu jigéen, nee naa suñu xarit, suñu lépp, ñu ngi koy nuyu. Ki nga xam ne moom ku mu defar rek boo génnee, billaay wallaay, ñu yaakaar ne Inde nga jóge, mooy ki nga xam ne Awala Rosé. Billaay ñu ngi koy bëggee, Awala Rosé, ñu ngi koy bëggee bu wér. Mbokk yi, nee naa leen képp ku bëggati décoration bu rafet bu jaaru tegu ci temps, doo nga xooli Laay Njaay déco. Xale bi fu mu jaar ba bàyyi. A plaqué na ko, ñaari mbër yaa ngi suuf, jógaat na, ñaari mbër jàppante nañ. Comme fi ma nekkoon sànq rek, muy Laay Njaay déco, doomu nday Omar Tailleur. Mbër yaa ngi dóor, mbër baa ngi dóor, ñaari mbër yaa ngi dóor, cabaxal na ko mais demul. Ñaari mbër yaa ngi bëre, ñaari mbër yaa ngi bëre si diggante Ontia, Voix Vocale, si diggante Ontia, Voix Vocale, ñaari mbër yaa ngi bëre, mi ngi dóor, dóor na si kaw duggaat. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Bilaa.
Bit boo toogoon mu gën a neex. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Cabaxal na mais demul. Na moytu cabaxal yooyu noonu, cabaxal yooyu baaxul ci mbër. Oh, ay jël bi rëy na waay. Ay xale yi léegi lu ñu nar. Ay xale yaa ngi bëre waay. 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 Ay mbokki àdduna, xale yaa ngi bëre waay. Mbokki àdduna, xale yaa ngi bëre waay. Ah, mbokki àdduna, xale yaa ngi bëre waay. Ah, xoolal lii, bilaay wallaay, xale yaa ngi noonu waay. Nee na kenn du moom, bilaay wallaay.
Dama mun a bëre. Barke Alxuraan, dama mun a bëre. Billaay wallaay. Ay champion laa bëreel. Barke Alxuraan. Waxoon naa la ko.
Dawal si super rek fourrière yi nga jubale nga def si fourrière yow la.
Waaw, coor ji baax. Ñun Grand Yoff la ñu am, Grand Yoff. Barke Alxuraanu Karim. Ñun dañoo mun a bëre. Kii du maag moom. Dama mun a bëre. Barke Alxuraanu Karim. Nañ ma jox ay combat. Dama war a laal grand combat. Billaahi ay champion laay bëre.
Spécial la war a bëre.
Ay Mbacke Faye, ay
Waa dama war a ay trompeur deux. Booy bi ñii ñu ay moroomam. Dañ koy ëpp maas mais mooy nëpp doole. Billaahi wallaahi taala.
War a bëre grand combat. Billaay walaay, ñuy bëre ñëpp ñu dërëm. Billaay walaay. Nee naa la affaire bi sama saag la nekk. Dóori dóori mooy ci saag yi.
Jëlal fii, jëlal fii.
Li gën a ko ramel laa def.
Jëlal fii.
Billaahi.
Billaahi wallaahi taala, sànq waxoon naa la ko.
Man maa ngi ci ginnaaw gaa yëpp. Parce que ñu ma jox ma bëre moom. Mais dama war a bëre grand combat.
Waaw, xam nga rek, bon, booy yi, xam nga ñii du ñu war a moom. Lamb ji moo am ay faralaate rek ak kii nale, ñoom ñoo xam booy bi.
Billaay walaay, avant ñuy kii laa ne affaire rungande, affaire xel la. Xool supporter yi, xool supporter yi.
Mbokki àdduna, mbokki bitim réew, mbokki diaspora bi, maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax ne gis ngeen waa Setsima TV fi ñu nekk, xam ne taxawaat nañ fa si diggante ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès ak Fils de Sadio. Ñaari mbër yaay noonu si gii ba, doorante nañ, jàppante nañ ñaari mbër yi. Déclenché na ko mbër. Oh, combat bi neex na, gaaw na. Combat bi neex na, gaaw na. La ilaha illallah. Ah, combat bi neex na, gaaw na. Nee naa leen naka da mbër mi ngi fa mu nekkoon, naka da saa su ne mbër ma nga fa mu taxawoon. Moussa, loo wax ci combat bu gaawee nii? Looy wax ci combat bu gaawee nii? Waa dina yéen a ko gisandoo. Waaw, lii moom ci fair play la bokk. Lii ci fair play la bokk. Bilaay, lii ci fair play la bokk. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Oh, ma ngay julli ndeysaan. Bilaay, ñaari mbër yaa ngi noonu. Gaa yaa ngi noonu. Mbër a ngi noonu. Mbër a ngi daw di ñëw si ñun. Mbër maa ngay gas. A mbokk yi, kii gas kii kumu. Ah, gas na ba suul. Cey li ci mbër. Bilaay, cey li ci mbër, mbër a sonn. Xoolal ma lii rek si mbër. Puudar bi puudaru lan la? Waajee ngi puudar diggi géew bi. Ah, mbokk mi, kii war nañoo wax puudar bi puudaru lan la. Dégg nga laaju mbëri. Ki jàkkaarloo noonu mooy Fourrière, mi ngi dox di ñëw. Fourrière nee na ko su ma la jàppee dama lay Fourrière. Armée ne ko ah, boo ñëwee armée nga fi fekk. Douzième ba de ñëppay taxaw. Waa Fourrière taxaw. Ah, mbokk mi, kon tey nar ngeen a gis lu rëy. Di gërëm waa àdduna bi yëpp. Di Di gërëm médecin yi nekk si àdduna bi yëpp. Ah, waaj keneen ñëwaat na. Puudar keneen ñëwaat na. Stade bi nar na saf de. Ñu ngi puudar rek. Fourrière mi ngi koy seetu. Xaali mooy xoolal fi ma lay tëddal. Seetu bi xanaa loolu lay wane. Seejaan gi nga xam ne mooy sama tailleur Ama Baldé. Seetu bi lan lay wax? Xanaa si biir seetu bi la naan ko xoolal fi ngay tëdd. Am mbokk yéen a ko gisandoo noonu. Nee naa leen lu neexee nii saa su ne fii si biir Setsima TV rek lay dawee. Mbokki àdduna, di nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu xarit, suñu doomu ndey Ahmed Ndiaye. Di nuyu waa Café ga, ñi nga xam ne ñoom ñooy Baba Café ak mafia bi ceena foofu yëpp, ñu ngi leen di siyaar. Si combat bi nga xam ne mi ngi dox si diggante Armée bu Ngéwél ak Fourrière, si drapeau Lamine Gueye, maire de Yeumbeul bi moo nekkoon grand combat bi. Mbokk yi, mbër yaa ngi si digg géew bi. Lu ñëpp doon xaar moo ngi nii, diggante ki nga xam ne moom mooy Fourrière ar bu Ngéwél, Armée bu Ngéwél. Armée bu Ngéwél moo ñu wan ginnaaw. Billaay tojo dinañ kaasi. Combat baa ngi noonu si diggante ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Combat baa ngi noonu si diggante ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, fils de Sadio. Ñaari mbër yaa ngi leelantoo. Ñaari mbër yaa ngi leelantoo. Ñaari mbër yaa ngi leelantoo, dugg na. Zongale na ko, zongale na ko, oh, ba wàccaan na, ma ngay bëre. Ñaari mbër yi rëpp nañ. Ah, Sa Thiès a ngi bëre, Sa Thiès a ngi bëre lu rëy. Waaw, waaw, won na ne ko dama la dàq bëre. Won na ko ne dama la dàq bëre. Boo xoolee li nga xam ne won na ne ko dama la dàq bëre. Jërëma ki nga xam ne ñoom ñooy supporters yi, xool leen. Ndeysaan, bëgg nañ bëggati. Mbokki àdduna, mbokki bitim réew, mbokki diaspora bi, di delluwaat di leen nuyu, di leen siyaar, di am contentement ak mbégte bu wér a wér a wér si yéen. Gis nañ ñi ngeen toppee waa Setsima TV depuis boobu ba léegi. Am mbokk yi, di leen siyaar, di leen gërëm, di leen wax ne cappaandaw gi gars yi doon xaar moo ngi nii. Cappaandaw gi gars yi doon xaar moo ngi nii. Jëlal ma supporter Fourrière fa ñu taxawee, ña ngay taal di bëgg di ambiance. Rawatina noonu la ko waa kër gi nga xam ne mooy Armée bu Ngéwél. Nee naa leen borom caporal yi, ah, borom militaire yi, lépp armée bi la, ñu ngi si. Di bëgg leen, di leen siyaar. Ki nga xam ne mooy sama doom nday wér, maa ngi koy sant. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñoo ngi si diggante ki nga xam ne moom mooy Armée bu Ngéwél ak ki nga xam ne moom mooy Fourrière. Armée bu Ngéwél moo ngeem lu vert, moo ñu woon ginnaaw. Ah, mi ngi yor bale bale.
Ma ngay bale tànk yi. Ay Sénégal, lamb ji lu ne nga fi gis, lu ne, lu ne ngay gis ci lamb ji, maa leen wax loolu. Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi, ku si nekk di def say débat dépp, ku si nes yaa ngi nekk sa gàllaaj yi mujj si diggante ki nga xam ne moom mooy Armée bu ngewel gi ak Fourrière. Ne leen grand combat baa ngi noonu si diggante Fourrière, écurie Grand Yoff mbooloo, ci première édition drapeau Lamine Gueye. Nee naa leen mairie de Yeumbeul, ak ci diggante ki nga xam ne moom mooy Armée bu ngewel gi, écurie Falang. Mbokk yi, tey loolu lañ leen andiloon ci stade bi nga xam ne mooy arène nationale. Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, moo ngi noonu. Nee naa leen le 12 juin fii lay amee, saa su ne fii lay amee. Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen li ngeen xam ne am na fii. Gis ngeen mbëri mbokk nañu, fecc nañ fecc bu neex. Ki nga xam ne mooy Armée fecc na fa fecc bu neex. Fourrière tamit kenn demul ba ko. Ah, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, mbokki diaspora, di bëggee ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi yëpp, ku si mel ni suñu papa bu ndaw Amadou Ba, ñoo ngi koy bëggee, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu suñu papa Ali bu baax, di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi si biir diaspora bi, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu suñu papa Abdou Kane, nga xam ne lii lépp moo ko waral. Waa Sénégal, kenn du suñu papa Abdou Kane. Waa Sénégal, damay dellu di leen ko waxaat, kenn du suñu papa Abdou Kane, photographe, caméraman. Tey bu waree ba waa Setsima TV taxaw fii nar a génne image neex, moom la. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Waaw waaw, jël leen Fourrière. Moom mi leen wax ne damay ñëw, Fourrière a jàll. Armée ñëw na ko, dama lay tegal ay mitrailleuse, tegal la ay mbete. Woo douzième Armée ñu ñëw taxaw. Ah, mbokki Sénégal, ñoo ko gisandoo. Nee naa leen di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Ginnaaw Raay bu baax a baax. Ah, mbokk, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen ki ngeen xam ne ñoom ñooy waa kër Armée, ñoo ngi noonu. Waa kër Armée bu ngewel gi ñoo ngi noonu. Kër Armée ngi noonu, ndeysaan, ndeysaan. Ñu ngi encouragé seen mbër di yëngal stade. Ndeysaan, supporter amul fay, supporter amul fay te du am fay mukk. Mbokk yi, nee naa leen le 12 juin 2022, stade Arena, stade arène nationale, ci diggante ki nga xam ne moom mooy Fourrière, écurie Grand Yoff mbooloo, Armée bu ngewel gi, écurie Falang.
Ci drapeau bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee suñu père, suñu papa Lamine Diop, mairie de Yeumbeul. Ah mbokk yi, ah dëkkandoo yi, ah am di jàmm yi, ki nga xam ne moom mooy Armée bu Ngéwél gi si defet la jógee, ki nga xam ne moom mooy Fourrière ci defet la jógee. Mu ñaari mbër yëpp ñi nga xam ne ku nekk si defet nga jógee, nar a jàkkaarloo waat tey fii. Ah mbokk yi, combat baa ngi noonu, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si digg géew bi. Arbitre bi mi ngi wax ak ñoom. Jatu Siis, gis naa message yi. Boy Loro bu ginnaaw raay, gis naa message yi. Ki nga xam ne tamit moom mooy Soldier, gis naa message yi. Arbitre bi mi ngi wax ak ñoom si diggante ki nga xam ne moom mooy Fourrière ak Armée bu Ngéwél. Fourrière moo ñu wan ginnaaw. Arbitre soufflé na si diggante Fourrière, Armée bu Ngéwél. Fourrière moo ñu wan ginnaaw, ngemboo ngembu lu weex li. Armée bu Ngéwél moo ñu wan kanam, ngemboo ngembu lu xonq, ngemboo ngembu lu vert li. Supporter yeeg ñëpp nee nañ tekk di déglu ñaari mbër yi, ku si nekk li nga daan wax, li nga daan jaay sa morom. Nee naa leen tey fii lay lambe. Combat bi dafa nar a nekk combat bu garaaw, combat bu neex, ndax ñoom ñaar ñëpp ku si nekk si defet nga jóge. Armée mi ngi dox si yow Fourrière. Fourrière mi ngi arrière uti saako yi. La ilaha illallah, ñaari mbëri jàppante nañ, ñu ngi damante baaraam. Ah, Fourrière ñam na ko, daw génnaat. Armée ngi dox ndànk-ndànk, Armée dóor na, Armée ngi woo misili. Armée dóor na benn métaer. Armée, Fourrière, loolu baaxul ci yow, parce que coup de choc la, boo ko jëlee tem nga wàcc. Armée nga koy wan ne armée la, Armée nga koy wan ne armée la. Jàppante nañ ñoom ñaar. Armée dafa mel ni soxlawul jàppante bi. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Mbokk yi, nee naa leen fi ngeen teg seen loxo foofu la. Jàpp leen lànk ne bu leen bàyyi. Nee naa leen du ma ko tàyyi di wax, di gërëm ki nga xam ne moom mooy Père Abdou, muy suñu papa ju baax. Ginnaaw bu ñu egsee fii tey rek, lépp moom la. Di ko gërëm, di gërëm suñu rakk bu naama, di ko wax sama xarit, di gërëm ki nga xam ne moom mooy Baye. Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, ñaari mbëri ku nekk ngi ne tekk di déglu sa morom. Si diggante ki nga xam ne moom mooy Fourrière ak Armée bu Ngéwél, fii ci biir arène nationale. Arbitre bi mi ngi wax ak ñoom, nee naa leen bëre leen. Ñaari mbër yaa ngi noonu si digg géew bi. Nee naa leen Fourrière, arbitre bi soufflé na, arbitre bi àtte na leen, yóbbu na leen si digg géew bi, na wax ak ñoom. Dañoo war a bëre, ñaari mbër dañoo war a bëre. Armée fu muy jëm? Mbokk yi, ñaari mbër yaa ngi noonu.
Ginnaaw bu ngeen fi gisee li ngeen xam ne Sa Thiès bëri na ko fi. Mu nekk Caaroy Géej, bëri fi bëri bu rëy ba Yàlla may ko ndam ci diggante ki nga xam ne moom mooy Fils de Sadio. Arbitre soufflé waat na si diggante ki nga xam ne moom mooy Fourrière, écurie Grand Yoff mbooloo, Armée bu Ngéwél, écurie Falang. Ñaari mbër yaa ngi leelontoo. Ñaari mbër yaa ngi leelontoo. Ñaari mbër yaa ngi leelontoo. Fourrière dafa bëgg a jàpp Armée, loolu la koy xañ. Boo gisee déplacement bi yëpp, loolu moo ko waral. Fourrière jàpp bi moo ko arrangé, Armée taxaw xeex moo ko arrangé. Ñaari mbër yaa ngi noonu, jàppante nañ ci diggante ki nga xam ne moom mooy Fourrière, Armée bu Ngéwél gi. Mbokk Sénégal, ñun ñoo ko gisandoo, mbër yaa ngi noonu si digg géew bi, ñu ngi jàppante waat taxaw ci wetu saako yi taxaw. Supporter yaa ngi ne tekk, déggatoo kenn ku wax. Ndeysaan, ku dul géwél yi waxatoo. Mbokki diaspora bi, ñoo ngi leen di siyaar. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dund lamb yëpp, ñoo ngi leen di bëgge. Ax lu lamb la ñuy wax. Ah, Armée tooñ na ko mais bàyyi na ko. Fourrière bañ na. Armée nga ko xëccaat si digg bi, cabaxal na ko, rëcc na, toojaat na ko. Oh, am na lu xew foofu, am na lu xew foofu. Arbitre àtte na leen, am na lu xew foofu si diggante ki nga xam mooy Armée bu Ngéwél gi ak Fourrière. Armée ngi daw di tàccu, Armée ngi daw di tàccu. Armée jox na boppam favori. Arbitre bi woo na ko. Mbokk yi, ñu déglu ba xam lan mooy xew. Arbitre bi woo na leen si digg géew bi. Arbitre bi woo na leen ñoom ñaar. Ah, jox na Fourrière avertissement. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, làmb la nëbbati na. Ah mbokk yi, làmb la nëbbati na. Ah mbokk yi, làmb la nëbbati na. Mbokk yi, yéen a ko gisandoo, làmb la nëbbati na. Papa, la wax si bëre bi ñu bëre ñoom ñaar?
Waaw, mais boo xoolee Armée bu Lébu gi, li mu bëre sànq si kaw Fourrière, parce que xale yi dañoo bëre jalgandalu, parce que Fourrière li ko arrangé si combat bi mooy que ni mu jàppante, xeex bi arrangé wu ko, mais dafa jekk di looloo tax mu daw génn saako yi. Mais boo xoolee zone de protection bi nga xamante ni fa la daanu foofu, arbitre da leen di woowaat, mais bu joxee foofu jël rek day yàq lamb yi.
Papa, la wax Fourrière?
Non, Fourrière vraiment liggéey na li mu war a liggéey, ñëw na te mu ngi teg bëre bi ci yoon, parce que boo xoolee adversaire bi moo ko Armée moo ko ëpp tuuti njoolaay, mais pour mu génn si dëgg, il faut mu bëreeg moom si suuf. Loolu moo koy génnee ci combat bi, parce que kee da ko ëpp ay laf.
Armée, loo koy wax ci gis nga li nga xam ne def na ko, wax nga ko si ñoom ñaar ñëpp. Tey ji boo ko doon joxaat conseil lu mu war a bërewaat, nan lay koy bëree?
Waaw, mais instant yi nii mu ànd ak conscience tranquille, parce que tey xam nga bu fekkee da nga bëre ba yaakaar ne daan nga di zibilé, arbitre bu la woowaatee mën nga découragé, mais na gëm ne sifflet moo leen di boole, sifflet moo leen di tàggale, mu dellu si waat si combat am rek, tegaat ko ci fulla, mën a jógee, parce que boo xoolee moo xaw a ëpp doole tuuti, moo sàcc doole tuuti.
Papa, siyaar nañ la, kontaan si yow bu baax a baax a baax.
Waaw, noonu la, xam nga ku bokk ci gétt gi naan ci meew bi.
Gis nañ ñi ngeen di taxawee ci làmb ji.
Non, ñun suñu xam-xam daa bëriwul, mais il faut ñu ñëw jege leen tuuti, partager ak yéen.
Billaay, bëgg nañ la bu wér, papa. Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, muy suñu papa ju baax a baax a baax. Yéen a ngi koy dégg li nga xam ne wax na ko si diggante ki nga xam ne moom mooy Armée bu Ngéwél gi ak Fourrière. Ñaari mbëri ba tey ku nekk yaa ngi jàpp fi nga jàpp, taxaw di liggéey si suuf. Ah mbokk bi, ñoo ko gisandoo, moo ngi noonu.
Combat baa ngi noonu. Drapeau bi nga xam ne moom mooy Lamine Gueye, mairie de Yeumbeul, di ko nuyu, di ko siyaar, di ko wax ne ko gis nañ liggéey bu rafet bi muy def Yeumbeul. Mbokk Sénégal, ah, ñaari mbër yaa ngi sa waat. Fi mu dugal bopp bi baaxul. Armée ndànk, fi mu dugal bopp bi baaxul. Armée yaa ngi bëgg a yàq. Fi mu dugal bopp bi baaxul. Su la bëttee da lay war ndomba. Su la bëttee da lay war ndomba, te bu la waree ndomba jaab xam. Ndeysaan, ñooñu fi nga xam ne moom mooy arène nationale, nga xam ne combat yi neex yëpp fii la jaar. Nee naa leen bu ñu waxee combat yi neex rek, sa xel day dem ci ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine Boy Niang 2. Ah, mbokk Sénégal, ñoo ko gisandoo. Ñaari mbëri, ku nekk yaa ngi ne tekk taxaw di déglu sa morom. Ñaari mbër yaa ngi noonu, ku si nekk yaa ngi ne tekk taxaw di déglu sa morom, di jëm si côté saako yi. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu père Ndiaye Ciss. Gis nañ bu baax social yi nga xam ne mi ngi koy def si biir Ginnaaw Raay. Nee naa ko père, fi nga teg sa loxo noonu la, te saa su ne noonu nga koy doxalee. Arbitre atte newaat na leen, yóbbu na leen si digg géew bi. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu si diggante ki nga xam ne moom mooy Armée bu ngéwél gi ak Fourrière. Ñaari mbër yooyu sonn. Avertissement pour Armée, deux avertissement pour Fourrière. Fourrière bërewul, Fourrière day arrière, nanguwul bëre. Armée bu ngéwél gi instant bi mu ngi dirigé. Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Ñaari mbër yi ñu ngi leeloontoo. Ah, Fourrière tey moo ñam deer la ginnaaw. Mbokk yi, xarit yi ak àndandoo yi. Ginnaaw boo leen gisee ngeen xam ne gis ngeen xale yi bëri nañ fi bëri bu rëy sànq. Ñaari mbër yaa ngi noonu, ku nekk ñi ngi leeloontoo. Ah, Armée ñamaat na taxaw. Mbokk Sénégal, mbokk bitim réew, du nuyu sama mbokk diaspora yëpp. Ah, Armée door na ko mu daw, mu dàq ji ko, mu daw jël ko suuf, da koy tuur, war na ko ndomba. Fourrière war na Armée ndomba, mais àggul, dafa bloqué loxo bi ci kaw bopp ba. Armée dafa bloqué loxo bi ci kaw bopp ba. Ñaari mbër yaa ngi bëri. Ah, Armée génnaat na ca. Ay Sénégal la leen sa xale bi. Ay ay waay, zongale na ko, zongale na ko. Fourrière wéeru ko, sëf ko, bàyyi ko poids mu daw beesew mel ni bëre. Taxawaat nañu. Ah, ñaari mbër yaa ngi bëre. Armée, si li nga génn neex na, yaa ngi bëre.
Ndeysaan, yéen a ngi gis nii ku gisati li nga xam ne yaram dawati na. Ñaari xale yi ñoom ñëpp ñoo soxla combat bi.
Xale yëpp a ngi bëree.
Soo gisee ñoom ñaar ku si nekk dafa jóge si defet.
Déggoo ma ne la ñaari xale yaa ngi bëree.
Moo tax lii lépp ñu waral ko def.
Ku nekk yaa ngi naan sa morom victoire bi maa koy yóbbu. Ndam li
Parce que li neex si combat mooy ñoom ñaar ñëpp dañoo jóge si defet.
Moo taxit ku ci nekk doo bëgg a demaat ci defet.
Boo gisee li nga xam ne moom mooy Armée li mu bëree.
Moom boo ko xoolee rek nga xam ne kii mi ngi bëre. Mi nga xam ne bëre bi da cee jaay bakkanam. Bugul benn defet ba sañoon tey ndam lay am yóbbul ko fameem. Waaye tamit kim jàkkaarloo jàmbaar la, ndax lu mu def mu man mu ngi koy def. Waaye maa ngi leen di ñaanal ndamul jàmm, kum ci jig rek na ko jël. Bak Serigne Saliou.
Ci noonu la ñuy def nag di siyaar suñu homme de tenue.
Waaw, ndeysaan, xool leen ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Jàmm rek.
Booba léegi jàmm rek la ñu bëggal.
Jàmm rek, jàmm rek moo leen ñor. Dara ji ñoru leen lu dul jàmm.
Mais yow kenn demul nga des.
Barke Serigne Saliou.
Kenn du la fàtte ci ñuy réew.
Yéen.
Kenn yow doxalal. Sama mbokk info maa leen di bëggee. Gis nga ndeysaan li nga xam ne wax nañ ko ci combat bi. Ñaari mbëri ku si nekk yaa ngi taxawaat di noppalu waale di xoolaat tactique bi nga war a bëree ak ñoom ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ñaari mbër yaa ngi noonu ba tey si digg géew bi. Ñaari mbër yaa ngi si digg géew bi. Fourrière am na ñaari avertissement. Armée bu ngéwél gi am na benn avertissement. Mbokk Sénégal, boo leen gisee li ngeen xam ne bëri nañu. Xale yi lépp li nga xam ne mën nañ ko ñu ngi koy def. Ah, zongale waat na ko. Eh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Armée zongale na ko, zongale na ko ba mu jóg. Mu wan na ko duma sa morom. Sànq léegi li mu bëggoon mi ngi koy def. Zongale na ko, zongale waat ko. Zongale ko, mu ne ko kaay fii ngay tëdd. Li ma liggéey du pour yow. Ndeysaan, Armée ngi noonu. Armée yi ñoom ñëpp ñu ngi bëggee. Ndeysaan, supporter Armée yaa ngi noonu. Ginnaaw bi ñu fi bëree bëre bu rëy. Mbokk Sénégal ñoo ko gisandoo. Waa Armée yaa ngi noonu. Waa Armée yaa ngi noonu, dégg ngeen.
Waaw, noonu la demee parce que ñoom dañ ko ngemb di ko gëm loolu yaa man Armée bu ngéwël te man kenn mënu ma, man daanaan la, champion la. Bi ñu gën a dem, bi ñu gën a dem, ñu gën a xam kan mooy doomu ngéwël incha Allah. Noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Man dama nekk xale. Xam nga ñetti dëkk doom sama ginnaaw, Déni Biram Ndaw, jam ñaajo, Caaro Géej, ñu yaakaar ma, moo tax awa droit def erreur. Yee man ndaanaan la, champion la. Lu may gën a dem ñu gën a xam kan mooy doomu géwél, di gën a xam kan mooy Armée bu ngéwél incha Allah rabbi.
Ñu gis ne combat bi dafa yàgg. Ñu gis ne combat bi dafa yàgg trop, lan moo waral loolu?
Waaw, parce que dafa taxaw moom mu téye boppam. Léegi bi mu téye boppam, après ma def ay action yu bëri, dafa benn action di ma xaar. Après sama gars yi ma jël sa temps, ma jël sama temps tuuti xaar, après si laa déclenché action bi. Xamoon naa ne action boobu incha Allah ci laa koy daane quoi.
Muy contesté, nee na daf nee si bu njëkk bi dafa am ndam moom, loolu la wax.
Non, si bu njëkk man maa ko daan. Demoon naa bay ciblé, arbitre woowaat ma. Tey jii su ma demee defar recours tamit dañ may jox victoire. Waa Déni Géej nag, Déni Biram Ndaw, Kañak, xam nga Déni Ñaay, Kër Simbiri, Gorom 1, ñoom ñëpp, waa Njar ñëpp, waa Jam Ñaajo, waa Bondi, Sebi Xutaan, xam nga waa Caaroy Géej, ñoo maa ni ziar bu wér a wér. C'est Baba Général sant nga caajaay bi nag, maa ngay ziar bu baax a baax di nga bëre. Baye Bada borom Kër Mbay, Baye Bada borom Kër Mbay, sant naa la, gërëm naa la, sant Père Aziz Diagne bu baax a baax, sonn na si man, sonn si combat bu baax a baax a baax a baax.
Kañ ngay ñëw plateau, sama plateau?
Waaw, plateau moo la dese si yow, su ma yeggee ba dalu rek après boo demee si ma def teew.
Non, sama yëf la.
Waa Jolof.
Waa mbokk Sénégal, waa mbokk bitim réew, gis ngeen li nga xam ne def nañ ko tey biir stade. Ñëw nañ si ki diggante ki nga xam ne moom mooy Armée ak Fourrière.
Armée daan na Fourrière jël bu rëy, jël bu amatul werante. Kon nag ñi la ñuy def ak yéen, ñu tëj ak yéen fii, di tàggatoo ak yéen fii, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen siyaar nag, di nuyu ki nga xam ne moom mooy sama tailleur Ama Couture, di nuyu ki nga xam ne moom mooy sama jigéen Salia, di nuyu ki nga xam ne tamit du ma ko fàttee mukk, nee naa leen muy sama papa Père Abdou. Lii lépp tey moom moo ko waral suñu egsee fii tey jii ba nar a génnee lii nii lépp grâce à moom. Di nuyu sama yaay booy, du ma ko fàtte mukk benn yoon. Nuyu ki nga xam ne nag moom mooy sama série Aïcha, di nuyu képp ki nga xam ne nag yaa ngi bëgg waa Setsima biir 1 TV. Dee ñu xaar fii te kal leen ko fii saa su ne nii lay amee. Kon dox leen ñu dem rang ci kanam coxos.